Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu si di leen balu xaq te di leen bal xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Xam naa suñu dars bi passé ci àjjuma, ñu ngi doon wax ñaata rakk mooy farata ci doomu aadama ji par jour. Kon gisoon nañu ni 17 rakka la par jour, mu doon ñaar rakka suba, ñeent rakka tisbaar, ñeent takkusaan, ñett timis, ñeent gee. Boo ko boolee muy 17 rakka. Kon loolu moo doonoon suñu leçon bi nga xam ne moo passé. Tey nag incha Allah ñu bëgg xam waxtu julli yi, heure bu ci nekk, julli bu ci nekk ban waxtu lañ koy julli. Kon mata waxtu salaatu suba, mu ne ban heure lañu war a julli julli suba, ban heure lañu war a julli julli suba? Ni waxtu salaatu subhi, heure bi nga xamante ni ci lañu war a julli julli suba, min tuluu'il fajri, ginnaaw bi fajar gi xaree. Ginnaaw bi fajar gi xaree mooy bu suba gi asamaan di waaj set, mooy fajar gu xar. Ba ban heure? Ila tuluu'i shams, ba keraa jant bi di fenk. Mu ne heure bi fajar gi di xar ba keraa jant bi di fenk rek, mu ni heure boobu mooy heure suba. Ku ko ci julli, julli nga ko ca waxtu wa. Ku bàyyi nag ba jant bi fenk ngay doog a jug di julli, da ngay fay, waaye julleetoo ca waxtu wa. Kon loolu mooy waxtu salaatu subhi, min tuluu'il fajri, bu fajar gi commencé xar, ila tuluu'i samsi, ba keraa jant bi di fenk. Kon waxtu woowu mooy waxtu julli suba. Du nag bu la waxtu yu rawee dootoo julli, déedéet. Bu la rawee da ngay fay, da ngay fay, bor la, bor la booy fay. Julli woo ko ci waxtu waaye da nga koy daal di fay. Beneen ba ci topp mooy waxtu az-zuhr. Mata waxtu zuhr, ban heure mooy heure tisbaar? Waxtu zuhr min nisfi nahaari, mu ne bu bëccëg bi xaajee. Bëccëg bi xaajee, bëccëg bi xaajee nag naka lañ koy xamee? Mooy min zawali sams, bu jant bi jengee. Lan mooy jeng jant bi? Ñépp gis nañu ne jant bi day jóge ci penku jëm sow. Bu ñëwee ba ci digg asamaan si ba dépassé ko tuuti, loolu mooy jeng. Maanaam yow boo taxawoon, jant bi di ñëw jàkkaarloog yow, nga jàpp jublu penku, muy jàkkaarloog yow, ñëw bu toll ci sa digg bopp, nga xam ni boo taxawee sa takkandeer du la génn, sa biiri tànk lay nekk. Boo sampoon bant mu jub, bant bopp doo gis takkandeer bi, ndax takkandeer bi dafay toll fii bant bi nekk, nga xam ni takkandeeram dara du génn. Bu boobaa mu ngi ci zawali sams, mu ngi ci nisfu nahaar, ci xaaju bëccëg bi. Bu jengee tuuti nag ba takkandeer bi commencé génnaat jëm penku, foofu mooy zawal, zawalu sams. Loolu da ngeen dégg ñu naan zawalu kon foofu la tisbaar di commencé. Kon boo jëloon bant samp ko, jant bi fenk ci penku bi, takkandeeru bant bi féete la saw, jant bi ñëw, takkandeer bi gën di gàtt ba jant bi ak ci tollu digg bant bi ba gisatoo benn takkandeeru bant bi, ba mu moy ko jant bi jëm saw te nga gis takkandeer bi commencé génnaat jëm penku, mu ni foofu la tisbaar di commencé. Ba ban heure? Ila duxuuli waxtil asri, ba kiraa julli takkusaan di dugg. Julli takkusaan fan lay duggee? Muy boo demee ba takkandeer lu ci nekk tolloog boroom, maanaam bant bi nga sampoon, bu demee ba takkandeeru bant bi tolloo ak bant bi, mu ni boobaa la waxtu tisbaar di jeex, waxtu takkusaan di dugg si. Kon yow boo taxawoon dem ba sa takkandeer tolloo ak yow, waxtu tisbaar mooy jeex, waxtu takkusaan di dugg si. Kon foofu waxtu tisbaar di jeex, fi la waxtu takkusaan di dugg see. Waxtu takkusaan kon foofu la commencé moom itam, mooy mata waxtul ASR, ban heure la takkusaan di commencé? Min xuruji waxti zuhri, ginnaaw ba waxtu tisbaar day génn. Xam nañu waxtu tisbaar mooy bu demee ba sa takkandeer tolloo ak yow, mooy jeexantal waxtu tisbaar. Kon foofu la takkusaan di commencé ba fan? Ila ghurubi sams, ba keraa jant bi di so. Bu jant bi sowee, diggante boobu mooy waxtu takkusaan. Fii sa takkandeer tolloo ak yow ba commencé la sut tuuti ba keraa jant bi di so, loolu mooy waxtu takkusaan. Waxtul asri min xuruji waxti zuhri ila ghurubi sams. Mata waxtul maghribi, mu ni heure timis nag mooy ban heure, ban heure la ñu war julli timis? Waxtul maghrib min ghurubi sams, mu ne bu jant bi sowee, jant bi dugg.
Ila xiyaabi shafqil ahmar, ba ceeñeer yu xong yooyu ngay séen ci ginnaaw ci saw bi bu jant bi doog a dugg, yooyu boo demee ba gisatoo ci benn rek ba yépp a làqu, mu ni loolu mooy waxtu timis. Kon fi jant bi sowe ba keraa ceeñeer yu xong yooyu yépp dugg, benn feeñatu ci, loolu mooy waxtu timis. Foofu nag la waxtu gee di commencé itam, waxtul maghrib, waxtul ASR, waxtul Isa, min xiyaabi shafaqil ahmar. Yu xong yooyu ngay gis, loolu mel ni ay ceeñeer yu xong ci saw bi bu jant bi so, mu ne bu demee ba gisatoo ko yépp dugg, foofu la heure gee di commencé, foofu la heure gee di commencé, ilaa tuluu al fajr, ba keraa fajar gi di fekk xaraat, ba keraa fajar gi di xaraat. Mu ne loolu mooy waxtu gee. Kon gis nañu gee moo ci gën a gudd, gudd la waxtu, waaye gis nañu itam ni takkusaan, timis moo ci gën a gàtt waxtu, ndax diggante fi jant bi sowe ak fi ceeñeer yu xonq yooyu di sowe, daanaka boo ko xoolee du ëpp waxtu, mën na kaa bañ a mat sax, waaye daal du ëpp waxtu. Te yooyu bu duggee nag ba keraa fajar di xar, loolu ay waxtu yu bari la. Kon gee moo ci gën a gudd, gën a gudd waxtu. Lii nag li tax moo tax xam mooy du jamono bu nekk la nit di yor montre, wala jamono bu nekk ngay mën a dégg ak nodd, ndax mën ngaa nekk ci àll boo nga xamante ni doo yoroo montre, déggu nodd. Ci foofu ngay natte sa julli, ci foofu la ñuy natte sa julli. Kon lii mooy waxtuy julli yi nga xamante ni ci lañ leen war a julli. Boo ci sàgganee nag ba waxtu wi romb la, da nga koy daal di fay, mais julleetoo ko ca waxtu wa. Kon ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax, ñoo xam ni lu ci jub rek ci kartanu borom bi la, lu ci dëng itam ñu xam ni doomu aadama moo matul ak suñu ñàkk xam-xam. Dañoo bëggoon a defaral, jubbanti suñu bopp, jubbanti ñuy déglu rek. In uriidu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.